Moo ko internet Chrono Actu yi, ginnaaw bañ leen jugalee ci xar yi, ñu ngi fii ci VDN bi. Ku wax tabaski wax lakk yàpp. Léegi ñu ñëw si ñiy jaay lakk kaay yàpp yi, xool ndax ñoom tamit ndax événement bi ñuy waajal ndax ñu ngi ciy gis seen bopp si njaay meem déet. Sëñ, wax ñu sa tur ak sa sant.
Xaadim Ngom laa tudd.
Sëñ Xaadim, ñu ngi la fekk fii ci sa place ci VDN bi ngay jaay accessoire lakk kaay yàpp yi. Ñu lay laaj ndax nu fi yan accessoire nga am si lakk kaay yàpp fii nii.
Waa affaire yi de moom barki démb lañ fi ñëw ak yooyu, waaye clients yi ñoom ñi ngi ñëw di waxaale bëgg a xam prix, waaye ku waxaale di nga wax ne maa ngi ñëwaat ak yooyu. Ku ci waxaale ñoo ngi lay jox suñu numéro téléphone ak yooyu pour boo ñëwee fekk ñu ci arrêt car bi ñu mën a waxaale yow jaay la prix yu yomb, ndax ñun dañoo jóg rek pour liggéey pour lu ñu yóbbu suñu njaboot.
Lakkaay yi lan ak lan la nii lépp nu mu tudd, turu lakkaay yi nga am?
Waaw, dinañ jaay ay barbecue yu simple, dinañ jaay ay four, dinañ jaay four yi safoye, ay fourne jàmbaar, fourne carré yii teg 20 kilos, mbana 20 kilos, benn 30 kilos, yooyu yëpp am nañ ko.
Bu lan la commencé si prix yi kii bi lakkaay yi?
Prix yi 20 000 am na, 35 000 am na, 40 000 am na, ba 60 000, ba 70 000, yooyu yëpp am na.
Dama gis ne barbecue yi moo fi gën a bëri, gis lakkukaay simple yi da ngeen koy jaay wala doo leen ko jaay?
Waaw, yu simple yi dinañ ko jaay sax, ndax fii Dakar moom kenn ku ne da ngay ñëw di laaj yi nga xam ne moom nga tollool daal. Loolu moo tax yooyu prix bu ne daal moom def na ko jaayee.
Maanaam daal client bu bëgg daal lu mu mën a poosam toll bu ñëwee dina ko.
Waaw kay, client bu ñëw ak yooyu fu poosam toll dina ko fa am bu soobee Yàlla, waaw.
Ba mu ngi jar nii rek, yéen a ngi si gis seen bopp wala?
Waaw, ñoo ngi jaay ndànk-ndànk nii rek, waaye xam naa ay jeudi vendredi daal ci lay gën a doxee jëm samedi. Ñun ñoo ngi fi ñun ba suuru julli sax ñun dañ fee nekk ba suuru julli ñu gont dem Touba.
Sëñ bi, nuyu nañ la.
Fay nañ la.
Wax ñu sa tur ak sa sant.
Moussa la tudd, sant Fall.
Moussa, ñu ngi la fekk fii si sa place si VDN bi ngay jaay ay paaka di waajal tabaski bi. Ñu bëgg a xam paaka yi nan la fa demee, ndax client yi ñu ngi ñëw wala déet?
Ñëwaguñ de moom, ñëwaguñ de.
Ñëwaguñ.
Déedéet.
Paaka yi noo nu fi demee ni ba cher na wala cherul?
Paaka yi seer na, seerul. Waaw, paaka bu nekk ak la muy jar rek. Am na paaka fees, am na paaka ñàdd, am na semeñ, am na jaasi, façon jaasi bu ne am na, façon paaka bu ne am na. Am na brochette importé, am na grillage importé.
Léegi yow nee nga client yi ñëwaguñu, jàppoo ne chaque année fi ngay jaay see tabaski bi?
Waaw, loolu moom daanaka am na ay at yu bari daal, daanaka fi laay ñëw par tabaski moom.
Léegi client yi ban heure la ñuy ñëw? Heure bi day fekk daan nañ ñëw wala duñ ñëw?
Heure bi dawuñu ñëw de. Client yi moom paaka moom daanaka dernier délai lañ koy jënd. Dama yaakaar ni dafa gën a nekk li gën a yomb ci mbee bi, li gën a yomb dama yaakaar ni da cee bokk. Dernier kii lañ koy jënd si quoi, dernière heure.
Waaw, est-ce que fi nga ko teg nii wóor na ak agression yi ñu wax nu mu bëreeg yooyu, est-ce que lii wóor na?
Wóor na, wóorut. Loolu moom wóor na, wóorut, ndax paaka moom wax dëgg Yàlla moom jaay ko ci territoire moom maanaam dafay nekk loo xam ne rek suñ aada la, ndax paaka moom daanaka kànkaar yi boo dugg fekk fa paaka. Léegi nag maanaam dëkk bee yàqu rek, waane même mbedd mi sax boo doxee ni yaa ngi gis gone yi jaay paaka yi wëndeelu. Yàgg nañ ko def nag, mosuñ cee am problème, te Yàlla buñ ci am problème. Waaw.